Ñoo ngi Darou Mousty. Diomaye waa Khombole comme Moussa leen gis waa Touba. Booy génn. Non.
Ñëw naa ci local yi laa ñëw.
Ah, loolu yëgu ma ko.
Ci local laa ñëw dem
Ñoo ngi Darou Mousty ànd ak le président Ousmane Sonko.
Maa ngi nii taxaw ni ak président.
Yàlla nga ko jël ci barke Cheikh Khadim, barke Maam Cheikh, barke Baye Cheikh Khadim, Yàlla nga jël
Amiin.
Ñëpp la ko yéene.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Xam naa dinañu déggoo waat. Moom moo daan
Ah, waaw, daan ko.
Waaw, président may ko yoon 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 taxawal yoon.
Voilà. Doucement. Gars yi kon ngeen suivre ko. PG la.
Yoon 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 may ko yoon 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 yoon.
Mu taxaw.
Yoon ñëwal ñëwal yoon yoon yoon.
Grand, may ma maa koy jëlal, maa koy jëlal, may ma ñëw, maa koy jël, may ma ñëw, may ma ñëw. Man maa koy jël.
Kii de moo ñu jaar.
Yéen a ngi koy am en direct Darou Mousty, le président Ousmane Sonko avec son marabout.
Nan ko may diggante ma Ahmed Cissé, Ahmed Cissé.
Sëñ Cheikh yaa war a toogee ne nag wala foofu baax na. Voilà. Waaw, ñu maytuwaale sëñ bi tuuti, xoolal. Non. May ko, may ko, may ko, defal, defal sëñ bi, defal ni sëñ bi. Est-ce que du xoolal Ba Ndiaye. Non, xam na non.
Voilà,
Nañ arrière. Yéen ñi ñëpp arrière.
Mais yéen a mën a permettre fii xaw a libre tuuti.
Eh, suma allez-y, ñëwal. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu ñëw, bàyyi journaliste mu ñëw.
Ah, c'est bon, man du ma gan, ñoo ànd. Mais léegi xoolal.
Saa mais
da ngay àgg suuf. Mu gën a yomb, mais mënoo àgg ko daal taxaw. Yéen ñi ana ngeen, yéen ñi arrière leen, yéen ñi. Yow xoolal, dimbale ma arrière. Waaw, xam naa loolu, mais da ngeen arrière tuuti, ngeen permettre seen ñii ñu liggéey. Yéen ñii da ngeen ñëw seen kanam ñii, dañ leen may ñu dugg. Léegi nag ñii ngeen di permettre ñu arrière.
Arrière tuuti s'il vous plaît, après ngeen defaat seen liggéey.
Waaw.
Ñëwal arrière.
D'accord, xam naa Sonko fu mu dem nii lañ war a ñëw quoi. Voilà, xam naa bu baax, mais léegi moom foog mu permettre ñi nga xamante ne ñii ngeen àndal nii ñu def seen liggéey sans autant mu permettre ñu laal seen.
D'accord.
Mais ñi mu ngi leen def liggéey bu baax.
Ousmane ni maa ko toog siège bi ci ndigalu sëñ bi. Leen tuuti may nu ñu tuuti.
Taxaw ni taxaw ni.
Voilà. Man maay Xaadim ngeen daaw man moo ma war a ànd ak moom ñëwal kër.
Yàlla nga jël réew mi ci barke Mbàkke.
Waaw Cheikh, waaw, xaaral tuuti ma ñëw rek.
Ci barke bis bu mag bi. Moo baax bu ñëpp yeggoon suuf, waaye dañoo dagaan suuf si. Jàng na.
Te doxal si, doxal si. Avancez, avancez bu baax. Avancez.
Jibril. Jibril, su waay dina ma gaañ de, mi ngi may tung. Man maa leen di jot, man maa ci communicateur.